Seen dof doflu gi ñu nekkee bu yëf yi daanu. Nañ déglu Cheikh Yérim Seck lu mu leen waxoon ñoom waa APR avant que bés bi di yegsi. Mel na ni gisaane woon na ko te am na lu mu xamul. Je vous en prie.
Ñi ni ñu diriger nguur geeg càcc geeg ay contrat, ay rapport Covid 19 ak ay rapport Cour des comptes yi ñu étouffé, dossier yi Macky Sall teg jël ci tontom. Bis buñ pertee nguur gi nañ xam ni la Yàlla lu Yàlla, bis bu pertee nguur gi nañ xam ni yëf yi du fodure. Non mais c'est vrai, parce que ñi ëpp intérêt à ce que ñu garder nguur gi ñooy gën a ndof doflu pour yàq yëf yi. Te bis buñ ñàkkee nguur gi avec les rapports yi nit ñi xam ak yi nit ñi xamul, danañ xam ne Yàlla julli la santaane. Loolu mooy dëgg gi.
Danañ xam ni Yàlla julli la santaane, loolooy dëgg gi. Parce que Cheikh Yérim xam na càcc gi, xam na rapport yi nga xamante ni Macky Sall teg na ci concam, xam na li xew. Mais sunu borom moo ñu dimbali ba lii Cheikh Yérim doon leen wax, ñoom gisuñu ko woon, parce que ku ne intérêt boppam la doon xool bu xamutoon. Loolu ndimbalu sunu borom la. Parce que Cheikh Yérim bi muy def alerte bi, deful alerte pour dimbali réew mi, mais dafa doon def alerte pour delloo siwaat seen xel ñoom luubalkat yi. Defu ko pour réew mi, mais da ko doon def ngir ñi nga xamante ni bi ñooy luubal, ne fàttali leen ne leen lii xew na fi, lii xew na fi, sàcc nañ, rapport yi am na, nëbb nañ ko, teg nañ ci suñu tànk càcc gi, gouvernement lii, ñun dañoo am intérêt pour keneen du ñëw, waaye ñu fexe nu ñu moyee ci nguur gi. Te loolu li ñu koy may mooy ñu doon benn bopp, bañ a xëccoo, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo. Foofu la Cheikh Yérim doon woo waa APR ak képp ku bokk ci ñoom, ne leen bàyyi leen dof dof lu gi, bu leen yàq yëf yi. Cheikh Yérim bu demee ba wax ko ci kaw, c'est parce que jéem na ko lijjanti ci suuf mu të, jéem na ko wax ci suuf doxut, mu ne naa ko wax ci kaw ngir éveiller conscience yi, maanaam ñi nga xamante ni bi ñoo koy xamal leen ne leen ñun ñii de ñun ñoo bokk mbuus, te bu fekkente ni yëf yi ci jëmmi boppam xullee nañ ba mu rëcc ñu, musibaa ngi ñëw. Mais sunu borom bu lay dimbali am réew boobu fekk na bay wéy na mbuus ba pare, kenn mënatu ci dara. Maanaam ñoom bi ñu jàppee ni ki ñu jàkkaar lool téye nañ ko, jàppoon nañ ni waxi Cheikh Yérim yi moom waxi caaxaan la, waaye bu fekkente ni Ousmane Sonko demul, keneen mënul jàll. Loolu nag daf lay indi rek ci ne la ñoom dañu nekk adversaire ak Ousmane Sonko ba gisuñu kudut nit ki, waaye dégluwuñu li nit ki di wax. Parce que Ousmane Sonko mosuleen a wax ne leen yëf yi man la. Toog na sax bés mu ne leen, mu ne est-ce que man sax bëgg naa nekk président? Mu expliqué wane ni li mu bëgg de mooy ñu doon équipe boo xamante ni bii ñoom ñoo war a ñëw ngir soppi réew mi. Boobu ci jamono yooyu sax jël na ba wax ni fonction président sax war nañ ko xoolaat. C'est parce que dañuy créer benn nit boo xam ni jox ko doole joo xam ni finalement day dem ba mel ni buur. War nañu xoolaat nu ñuy def ba wàññi ay pouvoir am. Loolu Ousmane Sonko wax na ko bu yàgg laataan sax ñuy wax ne du candidat. Bu yàgg la wax wax jooju. Mais ñoom mënuñu gëm ni li Ousmane Sonko di wax nii dëgg la ci moom. Maanaam dañu gëmoon ni lim leen di wax nii daf leen di nelawal, waaye du dëgg. Mësuñu gëm ni bu ñu teewee Ousmane Sonko ne ko doo dem, Ousmane Sonko dina tànn koo xam ni ci biiram lay nekk mu jiite ko. Loolu mësuñu ko gëm, parce que loolu du xalaatu ñoñ système bi. Li ñu xalaatoon rek mooy Ousmane Sonko dina tànn, waaye dana tànn ci allié yi mu doon àndal Kenn la ciy joxoñ, ñu ko ciy jàppale, jàppale ko ci, ñeneen ñi frustré. Bu ko defee ñoom dina ñëw. Maanaam ñoom ci seeni calcul, calculé wuñu woon benn yoon ne scénario bu mel nii dina am, wa ilaa tamit calculé wuñu woon ni bu scénario bu mel nii amee tamit nit ñi dinañ focus dem voté li ki nga xamante ni kii moom la Ousmane Sonko di tànn. Gëmuñu ko woon, moo sabab dégluwuñu Yérim, parce que ñu gën a continuer di dof doflu. Loolu nag sunu boroom moom mooy intervenir. Dafa am yoo xam ni nit mën na def ay pexe, waaye dafa am loo xam ni Yàllaay ki ko amee, te sunu borom bi muy dogal kenn mënu ci dara. Nit ñépp àndandoo focus ne ñun toppuñu nit, waaye projet bi lañ topp. Loolu nekk loo xam ni lu extraordinaire la, doonutoon loo xamante ni jàppoon nañ ni ñooñ système bi jàppoon nañ ni lu mel nii mënul ne. Waaye Yérim bi muy wax lii daf ko wax pour sauver sàcc yi, mais sàcc yi yëguñu ni Yérim da leen di sauver. Déedéet, yëguñu ni Yérim da leen di sauver, mais daf leen a wax ne leen dajaloo leen, doonte ay sàcc ngeen, doon leen benn bopp, mooy seen force. Bu leen fexe ba indi benn xuloo, fexe leen a combattre, xeex ngir nguur gi ngeen mën koo téye, parce que bu leen rëccee musiba am. Musiba gi mooy lan? Mooy li gën a bon ci yéen ñoom sàcc yi, waaye mooy li gën ci réew mi. Kon alhamdulilah, musiba bi dalut ci lu ci ñi nga xam ne ñooy ñi jubadi jubadee alalu réew mi, parce que bu fekkoonte ni bi tey ñoom ñoo continuer, musiba day am, mais ci réew mi lay am, mais du am ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy les voleurs de la République, maanaam ñi sàcc alalu askan bi. Ñoom du bon ci ñoom, parce que bu boobaa ñoom ñooy sàcc, ñooy contrôler, kon du bon ci ñoom. Ci citoyen yi la doon bon. Yàlla nag moo ñu wallu pour fexe ba leneen ñëw lu mën a tax ñu mën a càmbar sàcc yooyu, lijjanti leen.